Bal ba takk na maître ba.
Léegi nag ñu jël marche opposition bi, 46 % yooyu, ñi nga xam ni ànduñu ak président Bassirou Diomaye Faye, ànduñu ak le premier ministre Ousmane Sonko, kon mat nañ ci réew mi lu ëpp million ak lu topp.
Gars, maa leen di bëgg leen ziar. Yow Abdou Karim Gueye, barke alxuraanu Karim, ku yow nga vrai naafeq nga, naafeq dëgg koy wër jàppal ci yow. Man j'ai pas l'habitude de d'utiliser ces genres de mots là, mais yow Abdou Karim Gueye, yow laa gis démb TFM ngay jàkkaarloo, nga toog di wax. Abdou Karim Gueye, ñu lay poser question, yow Abdou Karim Gueye ngay taxaw naan yaa ngi dégg, man du ma ànd ak nguur ak commission laay ànd ak nit. Yaa ngi dégg, tey ñi ba ma ànd ak ñoom ba pare, bi faloo pare, après dama leen bàyyi. Abdou Karim Gueye, yaa mën a taxaw di wax loolu. Yow maa ak yow ñu dajante di ñu met xurey si ba vidéo boobu, man maa ko jëloon dugal ko ba yenn parti lu bëri di dal sama kaw naan ma lu tax ngay reetaan ak kii. Te la tax mooy reetaan ak ñoom, la tax ma doon reetaan ak yow, xam nga ko. Muniru Taal ma toogal xam na ko, mais ñu parti yu bëri xamuñu ko.
Ah.
Yéen nga koy waaw. Yow nga toog, ma toog, ma ne la Abdou Karim Gueye, yow instant fi nga nekk rek waroon nga fay jugee, parce que loolu dara sax, au moins yaa nga xeexal sa réew. Yaa ngi dégg, xeex nga ñee ba ñu jugee fi, tey ñi fi nekk maanaam mooy da nga waroon dal sans war sa xeex.
Léegi nag ñooñu ñoo waroon a génn démb pour convaincre 46 % yooyu pour ñu mobiliser. Léegi nag nañu xayma ci 46 % yooyu ak li ñu gis, ndax dafa am ñu découragé, ñoo xamante ni bii gëmatuñu opposition bi ba tax wuyu ji wuñ leen. Parce que jàpp naa ni 46 % yooyu, su fekkoonte ni ñoom ci seen jëmmi bopp gëm nañ opposition bi dëggantaan, bu ñu génnee war nañoo yëg ni 46 % génn nañ, parce que war nañu sax mën a am ci pénc mi lu mu gàtt gàtt lu war a mat 100 000 personnes yoo xamante ni bi war na mën a nekk ci pénc bi. Parce que ñi contre Ousmane Sonko, contre président Diomaye, wane ko ci ay élection, ëpp nañ million lu topp. Mais lu tax ñooñu génnuñu pour wuyu si ñi nga xamante ni bii soi-disant ñooy opposition bi? Foofu la problème bi nekk. Problème bi nekkul ci ñoom mobiliser nañ wala mobiliser wuñ, parce que bu ngeen tumee ci cadre boobu rek problème de dem. Mais lan moo tax ñoom mënuñu convaincre 46 % yi nga xamante ni bii ñoom ci seen jëmmi bopp ànduñu ak Diomaye, ànduñu ak Sonko, ànduñu maanaam parti au pouvoir? Lu tax ñooñu mënuñu leen a convaincre ba mën cee am 100 000 personnes? Foofu la problème bi ne. Moo tax bu ngeen leen bàyyee ñu dem ci beneen réflexion, ngeen dégg di réfléchir que ni mobiliser nañoo mobiliser wu, déedéet, du foofu du problème bi. Problème bi ngi nekk ci ñoom. Lan moo mën a tere ñu mën a convaincre ci ñi àndut ak président, nga xamante ni ànduñoo gouvernement bi, nga xam ni wane nañ ko ñoom ci élection présidentielle, wane nañ ko ci élection législative? Lu tax ñooñu génnuñu? Loolu mooy laaj bi. Ñooñu lan moo tax, ak ñoom li ñu diaboliser yépp ak li ñu wax yépp, lu tax ñooñu génnuñu? Ndax ñooñu dañoo xemmeliku? Foofu la ñu war a poser question, parce que question bi foofu la nekk. Parce que man jàpp naa ni opposition bi dajaloowee, ñoom ñëpp ñu àndandoo wax ni dañoo bañ Ousmane Sonko, ànduñu ci gouvernement bi ni muy doxee, ndax ci seen biir léegi dafa am ñoo xamante ni bii dañoo ximmiliku, xam ni kat ñii ñi ngi doxal réew mi, ba tax ñu bañ a wuyu si ñi nga xamante ni bii ñooy opposition bi. Parce que ñoom wane nañ ko woon ci ay carte, jógoon dem voté ji, daal di ne ànduñu pour Diomaye nekk président, daal di ne ànduñu pour Diomaye daal de nekk majorité ci Assemblée nationale. Jóg nañ dem voté ji. Mais bi la yoon ñooñu dañoo jógut dem wuyu ji ngir ñu xam ne ñi ngi nii. Lan moo tax ñooñu jóguñu? Kon loolu mooy wane ni am na ñu bari ñoo xamante ni bi nguur gi dawalee luy tolloog 2 at, commencé nañoo nangul doxalin bi nga xamante ni bi moom la nguur gi di doxal. Wane nañ ñu démb ne nangu nañ, am na ñoo xam ne nangu nañ ni nguur gi mi ngi doxal. Parce que ñooñu suñu génnoon, kon doon na nekk loo xamante ni bi dinañ ne ah, li fi nekkoon day ngi fi. Waaye ñooñu la ñu gisut ñu génn, parce que problème bi du ku jóge Pastef wala ku jóge ci ñi nga xamante ni bii ñooy nguur gi.
Dem wuy ji marche bi. Mais problème bi mi ngi nekk ci ñi nga xam ni ànduñu woon ak nguur gi te demuñu wuy ji marche bi. Foofu la problème bi ne, demuñu wuy ji. Boo xoolee mbooloo mi di nga xam ni ñi contrôle Diomaye ak ñi contrôle Sonko dafa gën a néew. Ñi contre nguuru Pastef ñi ngi gën a wàññeeku, ñi ngi gën a wàññeeku. Loolu mooy lii taxawaay bi nga xamante ni moom la marche bi wane démb, lii la marche bi wane. Mais marche bi nag, bu ko ku mel ni Karim jëlee moom jàppee ko trophée, c'est normal moom mu jàppee ko trophée, parce que moom bokkul ci benn parti, moom mën na nekk ndam ci moom.
Mais pas chaque jour ngay dem ñu lay jàpp, di la jàpp, di la jàpp. Yow tey waroon nga am sa problème wala dara, nit war na am problème, ñëw seet la yow en tant que Abdou Karim Gueye guddi nga toog bàyyi ba suba ngeen jër kale rendez-vous, yaa xam ministère wala DG ngeen ànd fëgg nga lijjanti ko la mooy lijjanti ba mu cocc ba mu sotti nga ñëwaat toog jàpp sa njaboot. Yow Abdou Karim Gueye, ma wax la loolu, ma ne la niveau bii nga nekk da nga ko waroon dépassé. Yaa ngi dégg, da nga waroon dem gis gars yi nga waxtaan ak ñoom. Yow Abdou Karim Gueye, nga ne ma Mame Thierno, nga mën a laa nga ne ma li nga wax ni def naa ko, jëm naa gis Sonko mais mu tëj ay portam, gisuma ko. Yaa ngi dégg, ci ngay waxee ba naan non c'est que seen waay dafa mën a dafa bëgg affaire ay ñàng-ñàngaloog yooyu. Yow frustré moo tax nga jógee fi nga génn ci parti bi. Ma ne la Abdou Karim Gueye, nga ne ma ne la bi may yow bi may wax wax conviction, ma ne la bu ma wax wax conviction, parce que li la génne ci affaire mooy gars yi dañoo woon benn conférence de presse bu doon def, nga am noo waxee naan da ngeen doon teg seen bracelet yi. Gars yi 72 la su bi la 72 heures, au lieu nga ñëw génn glace nga ñëw xëppaat ci kaan yi. Ma ne loolu moo la génne ci affaire yi, nga daal jekkee ree laaj ma sama numéro, parce que xam nga li ma la wax, xam naa li ma la wax. Yow nga génn ci parti parce que da nga doon ji ma gis Ousmane Sonko, mënu koo gis. Bu dul dëgg yàlla naa dee dem sawara ba ma ko waxul, barke alxuraanu karim. Yow tey ma gis nga toogaat TFM di rajay Seydina Mohamed, yaa ma ko wax. Man ak yow Mounirou Tall dëju maître si ba nekk papa ci Khalifa rappeur, ñu toog ma conseillé ma ne la Abdou Karim Gueye ba noppi déggaat naa la nga naan ay da ngay baalu ni ñàq baalu àq ngay baalu àq. Yow maa toog yow ma ne la gis naa la ngay wax di mel ni kuy jege waa Benno Bokk Yaakaar yooyu. Comme yow ne nga activiste nga te bàyyi nga ñii, c'est ton droit le plus absolu. Mais Abdou Karim, moytul opposition bi ngay jaxasoo. Yow Abdou Karim, yaa ne ma barke alxuraanu Karim, yaa ma ko wax, foog ma wéeru ci gars yi tamit man tey pour ma mën a am doole, parce que nga ne ma Ousmane Sonko bi manqué doole daa demoon tafu ñoom Khalifa Sall. Barke Cheikhul Khadim, yaa ma ko wax. Yow tey nga taxawaat ngay wax conviction, ngay taxaw naan nu gars yi baal leen ma àq nanga ma ginnaaw, te fekk yow ngay gëmloo nit ñi que ni da ngaa juum parce que Ousmane Sonko lam la doon jaay après moom nga gisul. Or que tel n'est pas le cas. Barke alxuraan Karim, waxoo dëgg. Billaahi wallaahi taala, waxoo dëgg. Abdou Karim Gueye, yow démb nga ma bett, démb laa toog di la dama démb dama wàcc tegaat émission bi di ko déglu ba fajar, mais démb laa am déception, am gàcca. Ku la gis ngay wax dafa gis sa dënn di yuuxu, jàpp ne guerrier dëgg ngi nii, koo xam ne ni conviction dëgg ngi nii, te li ngay wax dara mu ci. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, yéen ñi génnoon ne ca marché, man ma xam ne ay koppa ñoo fa nekk. Koppa moo man moo nekkoon final game. Ñooñu la dañuy frustré, lan lañ kan lañ mere? Nit dof lañ mere. Bu ma waroon lim dafa ju ay ñan ay Assane Diouf, nit ku xamadi nekk ci li muy nekk, yaa ngi ba tey àddunaam daanaka yàqu na. Ñoo laa fa ñoo fa nekk ak mag moo xamante ni amul respect ci doomu aadama, gën a xamadi xale yi mooy kan? Moustapha Diakhaté, ay ñeneen ak ñeneen ñan ñoo fa nekkoon ci marché bi. Ngeen dem luyee ay nit, barke alxuraanu karim, fay ay nit pour ñu ñëw ci marché bi def seen i pancarte, dof dof lu yaakaar ne yéen li Sénégal da leen topp ci loolu. Yàlla xam na ne marché taxul may wax, mais bu ma la gisee ngay wax moo tax mooy foog ma génn def leeral. Te yàlla xam na ne war na sëñ Fallou kàddu yi bëgg ma ko war a yëkkati parce que sama diggante ak yow la, mais naa fekk gi ma gis nga di bëgg ko wone, bëgg a wone nit ku jug nga, moo tax ma ne naa ko leeral. Te dara ji sëñ Fallou Mbacke doo ko weddi. Yaa ne ma gis damaa jéem a gis Ousmane Sonko, mënu ma koo gis, mu tëj ay buntam. Barke alxuraanu karim ak sama bakkanu njaboot, yow Abdou Karim Gueye, yaa ma waxaat ne ma ne la opposition bi ngay jëm a jege, nga ne ma foog ma dem tafu ñoom. Barke alxuraanu karim, yaa ma ko wax, foog ma dem tafu ñoom parce que foog ma am doole. Kon conviction boolewu leen, dëgg boolewu leen, ay intérêt moo la boole ak ñoom. Ngay taxaw di wax mel ni kuy dipp ci tuñ di yuux. Sa problème mooy gis nga Abdou, dama nga wuti liggéey, di liggéey, di xëy ba ngoon jot nga wàcc comme nit ñi. Réew mënuñ koo defar ci ay jeunes yi war a dem liggéey.
Mais politicien bi nga xamante ni bi xam na comprendre ay chiffres, xam yëf yi, dina xam ni échec na, dina xam ni dese nañ leen liggéey bu rëy, dinañ xam ni ñi nga xam ni ñoom lañ jiital ñu leen jox micro, ñooñu lu leen impressionné dafa yomb, dafa yomb. Mais wan nañ leen ne leen ñi xam moom xam nañ ni laa lii moom wax dëgg fa yàlla lii moom doxut, parce que ñun ñi àndutoo nag nguur gi nga xam ne wane nañ ko ci ñaari élection, ñooñu sax ñun mënuñoo convaincre plus de 100 000 personnes ñu génn. Kon problème am na ci loo xamante ne bi ñi contrôle wane nañ ni ëpp nañ 1 million de personnes.
Mënoo génne 100 000 personnes ci ñooñu. Kon cela veut dire que échec total de toute l'opposition réunie. Donc waroon nañoo mën a génne lu mu gàtt gàtt, waroon nañoo mën a convaincre plus de 200 000 personnes ñu mën a wàcc ci mbedd mi. Mais le fait que mënuñu fexe réussir loolu, cela veut dire que ni échec la.
Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, actuellement mu ngi fale sa Colobane jamono mu toll nii di jëflante ak Awsa yi pour di dëgërtir leen. Mais nag ministre de l'Intérieur, yaa ngi dëggalante ak nit ñu dëgër bopp te am fit. Hausa yi dëgër nañu bopp. Bii mooy ñaareel yoon ñu leen dàkk foofu noonu, mais saa yu ñu leen dàkkee si suba si, si guddi gi la ñu ñëwaat installé waat seen i bagage, sampaat seen i base, nekkaat si réew mi. Hausa yi dëgër nañu bopp, am nañu fit te duñu dañoo dëgëroo, duñu dégg loo leen wax. Xuu lan lay wax ni la xool ni, mais duñ la saa lijjanti. Dégg leen dëgër ci tey si suba si, ñu xëyaat guddi gi ñu ñëwaat.
Toog na lànk ne du liggéey, bëgg xëy dëkkee wax guddi ba cëg suba ngoon. Réew mi tant que mën nga doon def ba mu mel ni panal tamit, chaque jour ku bëgg a wax mën nga fay nekk di wax, mais ay wax moo defarutum réew. Il est temps que jeunesse bi, gars yi jóg ñu taxaw pour defar réew mi.
Si guddi gi la ñuy ñëwaat. Te fii dañ fay dëgër déguerpissement lañ fa defoon. Ay mécaniciens ñoo fa nekkoon ak i soudeur ak yeneen menuisier métallique, ñoom ñoo nekkoon foofu. Ñu dindi leen foofu noonu. Awsa yi ñëwaat samp, ñu dindi leen première fois, ñu ñëwaat deuxième fois, ñu dindi leen. Tey ministre de l'Intérieur ànd nag police ak gendarmerie, ñu di wàccaat sur la lieu pour xoolaat Hausa yi. Fekkaat nañu fa Hausa yi. Te bi mooy ñetteel yoon ñu ngi leen dàkk. Hausa yi dëgër nañu bopp, mais Hausa yi lu ñu dëgër bopp dëgër bopp, Abdou Karim Gueye xuuru fas moo gën a dëgër bopp. Xuuru Fas nekkoon na démb def manifestation, l'appel à l'ordre. Men kenn xamul ban ordre lay rappeler moom Xuuru Fas. Man dama comprendre manifeste, maa ngi xool ban ordre la ñuy rappeler. Rappel à l'ordre dan yéen yéenay désordre, yéenay perturbateurs yi nekkoon di saagante démb ak barki démb, yéenay àndaat. Démb boo xoolee manifestation yi, 65 parti opposition bi démb ñoom ñëpp ñoo dajaloo fale sa manifestation bi. Mais démb nag gis nañ Abdou Karim Gueye Xuuru Fas moo nekkoon ganu TFM. Groupe fabrication de massage GFM, ñoom ñoom wane nañ seen bopp, xamal ne ñun képp ku contre nguur gi, ñun bëgg nañ la ànd nag yow. TFM moom loolu la ñu wone seen bopp. Te damaa xamul kañ ngeen wàccee seen niveau bi ba mu baawee nii, ngeen jël Abdou Karim Gueye Xuuru Fas, après Badara Gadiaga doomi Batta Gadiaga sàcc bi ak Yirim Caga bi. Abdou Karim Gueye Xuuru Fas ngeen tegaat actuellement ci plateau TFM. Mais Xuuru Fas lan la mun? Xuuru Fas jàngul, amul xam-xam. Xuuru Fas boo ko laajee ministre yi tel tel tel, xamu ko. Taxaw foofu di wax lu mu wax weddi ko, maanaam waxam ji si boppam moo bëri contradictoire. Démb maa ngi seetaan émission jàkkaarloo bi, nu ma gëjee seetaan, damaa zappé rek tombé Xuuru Fas mu toog, mu ne ko wa Xuuru Fas TFM mbaa jàmm la may déglu, mais lu mu wax weddi ko. Buñ ko posé question, Xuuru Fas, lan moo tax ngeen defoon manifestation bi? Mu ne rappel à l'ordre. Ban ordre ngeen rappelé? Yéen vous êtes désordre ba pare ngeen taxaw ngeen da ngeen di rappel à l'ordre. Groupe fabrication des massages de GFM du ñu nit ñu baax, du ñu teg ku baax, te képp ku contre nguur gi, TFM yow lay àndal. Boo xoolee Bouba Ndour sax dafa xeeb Xuur Fas. Bouba Ndour si boppam daa jëlaat Abdou Karim Gueye Xuur Fas teg ko si àndam, xamal ko ni yow doo tus. Non, Karim ñàkk na fayda, ñàkk na jom, amul vergogne, amul rusukaay. Bugguma saa wax ci moom, mais manipulateur la, fenkat la, tappalekat la, si boppam rek la nekk. Amul dëgg, amul valeur, ñàkk na jom, taxaw saaga waa TFM. Amoo loo leen waxul fii nii tey nga toogaat si plateau. Mais après Badara Gadiaga, après Yérim Seck, après Birima Mangara, après Abdou Nguer, léegi Karim ngeen tegaat jàkkaarloo bi pour ni jàkkaarloo ak ñun, amul benn problème. Groupe fabrication de massage di GFM, ñoom wane nañu seen bopp. Képp ku contre nguur gi, ñëwal TFM. Képp ko bëgg ñu tuddi la si indi journaux yi contre le Pastef, contre le gouvernement président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko, boo xëyee L'Observateur et La Tribune ñu def la à la une. Lan lay def? Dégg nañ tey La Tribune di fen, mu ne Guinée Conakry moo gën a avancé Sénégal. Day fen, Tribune waxuñu dëgg de.
Loolu mooy li fi nekk, mais taxaw di wax te li nga wax gëmoo ci dara. Ñu dalal TFM, amoo doo ruus sax taxaw ñi nga doon saaga taxawaat après, mais n'importe quoi. Wàcce sa bopp ba bu Ndour di la ko wax naan la bàyyi jégalu bi, man dama ruus quoi.
Tribune yéen nekk ay respecté leen seen bopp te ngeen respecté nit ñi, respecté leen les peuples sénégalais. Taxawaat nga naan Guinée Conakry tesa moo dépassé Sénégal si wàllum développement. Doo leen bàyyi fen. Leer na ma Tribune yéen nekk ay Le Quotidien bi Bougane moo koy bind.